Aouzu billahi sami al alim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sihaabihi wa xayra xadimihi zawi ridwani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, seen mbokku taalibe Abdoul Ahad Diop Xabaan moo dellusiwaat ak yéen ci téere bi ñuy tuddee Tazawudu Sixaar ila jinaanillahi zil anhaari li Cheikh al Xadim kaana lahu bi karamihi baaxil xadim. Di ñaan Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne def ak dindi ci loxoom la ne, mu boole ñu dimbali ñun ñëpp bi xormati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Di dolli di dog ngant rek ci bépp borom xam-xam boo xam ne suñu liiree ab baat, liiree ko nuñ ko warul liiree mu xam ko, suñu firee baat, firee ko nuñ ko war a firee mu xam ko. Loolu la sëriñ bi di wax ni mu'taziran li kulli xibrin zi adab xabiran naxwin wa arudin wa adab. Di jiital ci ziyaara yeeg nuyu yi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké Ibnu Cheikh Mouhamadou Bachir mi nga xam ne moo fi toog jotaayu Cheikh na Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasul. Mbokk yi, kon tey di suñu jotaayu 20eel ci kartanu Yàlla ak mbaaxam. Xam ngeen ni ba tey ñu ngi ci buntu bi wax ci fiqh, te fiqh mooy lislaam. Lislaam buñ ko waxee mooy lépp loo xam ni jullit bi dana ko aajowoo ci ak dundam, ci népp nu mu war a doxee, di ci xool ni ko borom xam-xam yi waxe. Ku ne xam na ni jotaay bi weesu ñu ngi woon ci tiim ak la ca aju. Tey nag ci kartanu Yàlla ak mbaaxam dañuy dugg ci tomb bi ñuy tuddee asiyaam, te mooy koor, muy lu am solo ci lislaam, ndax mooy ñaareelu taxawaay. Ginnaaw boo waxee ñaari baati seede yi, la nga war a njëkk a bàyyi xel mooy julli, la ca topp mooy koor, muy shahru Ramadan. Koor ci boppam, Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul jàngale ko ci anam bu doy waar boo xam ni doy na sëkk ñu war caa tegtaloo ci mbir mu man di doon, muy jaamu Yàlla gu jëm ci shahru Ramadan di woor weeru koor. Sëriñ Tuubaa wax ni faslun fi siyaami siyaamuna lahu faridataani bila ziyadatin wala nuqsaani niyatuna wa kufana am muftirat li wajhi baaqim mut'amin bit tayyibat masnunuhu salasatun inda labib taajiluna futura min ba'di ghurub wa thani taxiru suxura layla salisuha kufa lisaani qawla. Sëñ Tuubaa nee na faslun, lii ab leeral la boo xam ni day wax ci koor. Mu ni siyaamuna, suñu koor. Boo déggee mu wax siyaamuna mooy naa daal alal fa'il, mooy nuun boobu day tegtale ñun jullit ñi. Mooy koor gi mu ci jublu mooy shahru ramadan wi nga xam ni ñëpp xam nañ ko, nga xam ni at mu ne benn yoon la ciy am, mu tomb ci 30 fan wala 29 fan. Ñu tudde ko shahru ramadan di weeru lakk bàkkaar, mooy weer wi nga xam ne ci la suñu borom subhaana di lakki bàkkaar képp ko am pas-pasu woor weer wi te teg ko ci yéen ju sell. Koor googu nag la sëriñ bi wax ne lahu faridataani, am na ñaari farata. Ñaari farata yooyu bila ziyaada, ci lu dul dolli wala nuqsaan wala wàññi. Amul dolli, amul wàññi, ñaari farata rek la. Muy ñaar yoo xam ne buñ ko waxee mu doy sëkk soxla. Bi ci njëkk mooy niyatu naa, suñu fegu gi ñuy fegu, mooy suñu yéene di yéene ji nga xam ni am na ko, te bépp jaam bu man di doon sa mbir ci lislaam balaa mën a taxaw faaw nga yéene ko muy lu sell.
Kon la ca njëkk mooy niyatu naa sunu yéene, wa kufanaa ak suñu fegu an muftiraat ci lépp loo xam ni dana dog koor. Kon ñaari farata yooyu la koor am. Bi si njëkk mooy yéene, ba ca topp mooy fegu ci lépp loo xam ne dana dog koor, ci jëf wala wax wala yéene wala xalaat. Lépp lu ci mën a tënk rek jaam bi, li gën mooy nga tënk waxam. Ndax lu tax wax ju bari dañ la koy tere ci biir koor, rawatina wax loo xam ni bokkut ak la nga war a wax, mooy wax ay larax. Bi ci des mooy li nga xam ni yéene la, mooy yéene joo xam ni yéene ju bon la ci biir weeru koor. Loolu it luñ ciy tere la ci bëccëgu weeru koor. Ba ca des mooy jëf. Kon ni ñuy teree lekk ak naan, noonu la ñuy teree wax ju bon ak jëf ju bon. Bu fekkee ne dañ laa wax ni la lekk bu dagan ak naan bu dagan sax dañ la koy tere ci bëccëgu weeru koor, kon rawatina nag naan ca wala jëf ca lu xaraam. Kon loolu lépp mooy kufana an muftiraat, ci lépp loo xam ne luy dog koor la. Nga def ko ngir lan? Li wajhi baaxin, ngir jëmmi suñ borom ji nga xam ne mooy aji des. Te suñ borom moomu nag bu fekkee ne xamoo ko, moo tax Sëñ Tuubaa ne la al mut'am mooy aji lele ji bi tayibaat, ci lépp lu sell. Kon suñ borom subhaana mooy aji lele ji ci lépp lu sell. Laaye ja ci alquran di dëppoog la xad karab naa bani aadama wa xamalnaahum fil barri wal baxri wa razaqnahum min at-tayyibaat hakada. Kon loola suñ borom mooy wërsëgal nit ñi ci at-tayyibaat, moo tax mun la al mut'am mooy aji lele ji bi tayyibaat, ci yu sell yëpp. Moom moo la ko wërsëgal moom suñ borom, te moo la ko tere ci bëccëgub weeru koor. Ni nga xamante ni noonu la amee ay farata muy ñaar yu doy sëkk soxla ci jàmm bi war koo lijjanti ci bëccëgu weeru koor, noonu la amee ay sunna. Sëriñ bi ni masnunuhu sunnaam ya salaasatun ñett la. Wa mu ngi koy wax waaye di ko rawatina indal labib, ci ñi nga xam ne dañoo xellu. Bu waxee al labib nag mooy ñi nga xam ni al muslimuun la ci bëgg a wax, al muminuun, al muhsinuun. Ndax loolu faaw jullit bi boole ko doog a mën a complété. Mooy faaw mu nekk muslim, faaw mu nekk mu'min, faaw mu nekk muhsin. Maanaam faaw mu gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, faaw mu jébbal boppam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy nu ngoo wax ashhadu an la ilaha illa allahu wa ashhadu anna muhammadu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Waaye tamit nekk nu ngoo nekk muhsin, mooy koo xam ni jëfam ak waxam da koy rafetal ci jamono ji nekk, di bàyyi xel boppam. Kooku mooy al labib, ku xellu ki ci biir l'islam. Loolu tax mu ne inda labib, ci gaa yi nga xam ne xellu nañu. Bi ci njëkk ci sunna yi mooy taajilu naa suñu gaawe alfutuura dog. Maanaam bu koor jotee nga gaaw a dog, bañ a ëppal ci di wax ni mel ni heure bi jot na, heure dog jot na, ndax jant bi duñ ko wooral, waaye ci la ñuy nattale heure bi. Bu jant bi sowee rek dañoo war a dog, ndax loolu mooy waxtu wi. Waaye bu jant bi so ngay xoolaat beneen heure buy jotaat. Kon jant bu so rek jullit bu ne war ngaa dog, ndax sunna la ci yow nga dog. Mooy taajiluna indal futur, mooy gaawe suñu dog. Bi ci des mooy waaye gaawe dog gi kañ la? Min ba'di xurub, ginnaaw bu jant bi sooxee ba pare. Kon jant bi faaw nga bàyyi ko ba mu so, bul dog te jant bi sowul, waaye bu jant bi sowee tamit bul xaar dara. Asaani ñaareel ba mooy taaxiru suxuura, yéex a xëdd allay la ci guddi. Yéex a xëdd tamit maanaam sunna la ci, mooy ñaareelu sunna ba nga xam ne moo am ci koor. Yéex a xëdd boo jógee ci waxtu woo xamante ne nii xëdd jotagul, li ñu gën a sopp mooy nga bàyyi ba ñuy bëgg a salaatu. Waaye tamit yéex a xëdd ga bul bàyyi ba ñu salaatu ba noppi ngay doog a xëdd. Li ci ëpp solo mooy da ngay xëdd bala ñoo salaatu, ndax foo fi déggee salaatu rek da ngaa war a bàyyi yow sag lekk ak sag naan ak lépp loo xam ni doon nga ko def ci biir guddi gi te méngoo wut ak jëfi lislaam. Bu fekkee ne nag dëkk bu mel ni Ndakaaru nga xam ni maanaam jàkka ya dañ faa bari, yow fa ngay tënku mooy jàkka ji la gën a jege, moom fa yow fa ngay tënku yow jaam bi, jàkka ji la gën a jege nga xamante ni soo ni woon bërët di dem ci jàkka jooju ngay njëkk a romb, jàkka jooju ngay njëkk a bàyyi xel. Saa bu ñu maanaam saa bu ñu waxee salaatu xayru mina nawmi rek, yow ca ngay doge Sag lekk ak sag naan ak lépp luy dog koor. Kon nag loola taaxiru suxuura mooy da ngay yéex a xëdd, loola sunna la ci. Saalisuha, ñetteel ba mooy kafu lisaana xawla, fegu saw làmmeñ ci wax waxi larax. Saa bu amee rek del wax li saa salam di wax ni qulil xayra aw liyasmut, del wax aw yiw boo ko mënee wax wala nga noppi, mooy gàttal saw làmmeñ. Ndax man samata naja, ku maandu rek mucc, te maandu dëgg-dëgg mu ngi tàmbalee ci maanaam loo xamul nga bañ koo wax. Kon loolu mbokk yi mooy li nga xam ni moo xew ci koor. Ñaari farata la am, mooy yéene, ba ca topp mooy fegu ci lépp luy dog koor. Ñetti sunna la am, ba ca njëkk mooy yéex a, maanaam gaaw a dog, yéex a xëdd, waaye tamit bàyyi waxi larax. Loolu mooy ñetteel ba. Su ko defee it dénkaane biñ ciy am, Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul taftal ko ca, mooy dafa waxoon ni yéen taalibe yi dénk naa leen ni juróom-ñeent yii wala juróom-ñett yii, sama taalibe bu ci nekk wala jullit bu ci nekk, boo dee sama taalibe xaar ma ci sa jiba, loo soxla fekk ko fa. Bàyyi lu bon, bàyyi ko bon, bàyyi fu bon. Loo xamul bul ko wax, loo moomul maandu ci, loo moomul bàyyi ko fa. Kon loolu nag bu ko jullit bu ne amee, nee na xaar ma ci sa jiba man Sëriñ Tuubaa, loo soxlaate fekk ko fa. Kon mbokk yi, seen mbokk taalibe Abdoul Ahad Diop moo doon ànd ak yéen ci seen dog bii di koor li xawli Cheikh al Xadim kaana lahu bi karamihi baaxil Xadim. Axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamina, ba suñu yeneen jotaay incha allah.